Coow li bi mu amee, man Mandiaye day ñëw sama kër heure bu ko neexee lay ñëw sama kër, parce que maanaam moom benn lanu. Ndax keroog bi mu fi jógee sax yàggul, njëkk na am affaire bi.
Bi mooy deuxième fois.
Bi mooy deuxième fois, parce que bi mu njëkkee am, Mandiaye dafa ñëw seet si ma, ñu toog fii waxtaan ba muy ñibbi. Fekk ñoom Mandiaye am na ku ñu àndal seen oto, mais dafa nekk ci biir oto bi, vitre teintée la, mënu xam ba xam ni ngi ci biir. Am ku wéeru ci oto bi naan fii la Mandiaye dugg, fii la génn, ñu ngi koy xaar ba mu génn yooyu noonu. Fekk Sidi mi ngi sol benn jàllaabe bu noir di romb di jaabante, ma xam sama caméra dama gis lépp. Bi loolu amee, Mandiaye génn, chauffeur bi nekk ki nekkoon ci biir oto bi génn, ubbi bunt bi ne ko: "Hee sëñ bi, sa yi ngay wax dama nga wax fi, wàcce sama génn, wàccal sama oto bi nga wéeru." Kooku dem. Bi loolu amee, Mandiaye expliqué ma ne ko baal mu sedd, àdduna mu solo, comprendre nga li ci kanam rawali bët, loolu nga waxuma ci dara. Bu amaatee nag, kon Mandiaye déplacé wu di ma seet si, bu dul dara ñu rus ci sama jëmm ji muy seet si, ndax ku nekk ci ñoom ñaar am na teraanga gu ñu ma seqal yow. Kon su fekkee ne que xaw ma Sidi moo ko kar, xaw ma ñi mu àndal ñoo ko kar, waaye liñ ma expliqué ne mooy Mandiaye dafa nekk ci taxi bi di ñëw ci man, parce que Mandiaye woo na ma ba sonn, ma doon nelaw, damaa tëdd sama néeg rek départ. Woo na ma ba sonn, sama téléphone di sonné. Gardien bi, bi affaire bi amee, Mandiaye di ñëw, ñu kar ko ci liñ ma wax, di ko saaga. Bi ma laajee gardien, ñu ni dégg nañ ay saaga ak coow. Mandiaye ñëw ensonné sama sonnerie bi, parce que boobu ñu ngi ko topp ba ci buntu kër gi. Gardien bi ubbi bunt bi, daal may woo, fëgg sama néeg ba ma jóg. Ma ñëw ne Mandiaye lan la, fekk ñoom dem nañ. Ma expliqué, ma yëkkati sama téléphone woo Sidi, mu coupé ma. Ma woowaat ko, mu coupé ma. Ma woowaat ko, muy sonné, jëlut. Ma sol samay dàll dem këram, woo ma ni ma fekk fa benn waaye bu toog ci bunt bi. Ma ne ko: "Sëñ bi, na ngeen def?" Mu ne ma ñan ñoo, ma ne ko: "Ñan ñoo doon saaga Mandiaye ba sama buntu kër?" Mu ni xaaral ma woo ko. Mu woo benn ponkal, mu génn. Man murit laa, kenn mënu maa tiital, noo man di toll du ma tiit. Ma taxaw ne ko: "Hee, damay laaj kan moo topp Mandiaye di ko saaga ba sama buntu kër?" Fi muy expliqué ne ma Mandiaye moo la wax loolu. Ma ne ko: "Mais xam nga loolu moo ma ko wax, parce que yéen moom ngeen joteel, ñun dañ doon nelaw." Après Sidi génn di expliqué moom it. Bi Sidi génne di expliqué ne non, taximan bi moo ma doon béggee affaire yooyu noonu. Soo dégloo ci audio yi, maa ngi gis ci audio yi internet bi sax, benn copain ci ñoom mu ngi nettali ne moom moo kar oto Mandiaye. Dèjà loolu tooñ la. Bi mu koy nettali ci suuf, man maa doon wax naan ko: "Kon yow yaa tooñ, parce que nit kuy dem loo ciy kar." Léegi bi Sidi expliqué, ci la waa kër Mandiaye ñëw, ménageur am bi at ñi mu àndal, staff Mandiaye, coow li commencé foofu. Sidi dugg ci biir at gaayam yooyu, ponkal mi xaw ma kiriku xaw ma, mu dugg, ñoom ñëpp, waaw, ñoom ñëpp dugg ci biir. Léegi ma woo Mandiaye, fexe leen a dalal, wax ne nañ bàyyi lépp ci loxo Yàlla. Mandiaye dem. Après ci lañ ñoom seen ménageur Sidi bi ñëwee di laaj lu xew, ñu koy expliqué. Mu ni ma: "Modou Amar," mu ni ma, ma ne ko: "Artistes yi ngay dajale sa kër yi nii, soo ko mënee wàññi, parce que ay kii lañ." Ma ne ko: "Sama waay," mu ne ma, ma ne ko: "Man seetiwu ma kenn. Waali mi nga xam ne sax dama ko bëgg sama xol bi, li may dem këram bëriwul ndax aw ma jot." Comprendre nga? Artistes yi ngay seen muy Sidi Diop ak kenn amul ku ma ci bëgg, Wally Seck kese laa bëgg. Mu tëj làmmiñam noppi. Ma ne ko: "Sidi am na teraanga joo xam ne mos nañ ko seq, yàgg na. Benn yoon laa mos a dem soirée te Sorano la woon, te tudd gëm ci tuddee Cheikh Amar moo tax ma dem, ndax man du ma déglu musique am, wax dëgg Yàlla. Tudd gi mu ci tudd Cheikh Amar moo tax ma dem. Ba ma demee, ma yor sama teraanga pour teral ko ndax jëmmi Cheikh Amar. Mu am yenn melokaan yu ci am, ma jël sama ay gaay ñibbi. Boobu laa gëj a dégg. Ba mu ñëwaat fii, ñuy seq ay teraanga, ndax man ku ma jaay taalibe ma fekk si la ci.
Mais mbir yi dem na ci fi mu nii ci kanamu yoon.
Ah, xam nga mbir mi moom mbirum showbiz la, ni ko nit ñi waxee. Mbirum yoon moom ginnaaw ñëpp la fi nekkal, te mooy faj ñi nga xam ne nit warul fayul boppam, yoon moo lay fayul. Ginnaaw nag dem nañ ci mbiru yoon, ñoom ñaar ñëpp dem nañ porter plainte. Ni ma ko gisee daal mooy su ma sañoon sax yooyu du am, dañuy retirer seen plainte yi, ñu continuer li ñuy continuer. Kii la Mandiaye di def ak la Sidi def bokkul. Ku nekk am nga say fans, yaa ngi liggéey sa côté. Sidi mi ngi liggéey côté, Mandiaye mi ngi liggéey côté. Comprendre nga? Mandiaye mën nay ñëw fii ba ñibbi, Mënoon nañoo bañ a am soxlaam, wala suñ ko soxlaa ñu dem ba koñam ñu kar ko foofu, mais pas mu déplacé wu di seet si nit nga koy kii.
Loolu daf mel ni sa jëmm ji la ñuy tooñ.
Waaw, man sama jëmm ji la ñuy tooñ. Man sax ci yoon dama waroon a porter plainte, parce que àq bi ñu teg waa koñ bi rek dafa metti. Ay 3 heures du matin ñi war a xëy liggéey, ay kilifa, soo doon xool ci balcon yi sax ngay gis ay pa kilifa génn yor seen téléphone di enregistré.
Ci lu musul am sa kër.
Musul am ci fii nii, comprendre nga? Loolu man la ñuy tooñ. Man dama waroon a porter plainte, mais defuma ko, mais bàyyi lépp ci loxo Yàlla. Mais waroon nañ ko mën a, ñoom daal ñoo far, waroon nañu xool nu mu gën a rafetee ñu defee ko noonu. Voilà, buñ soxlaa Mandiaye xam nañ këram, parce que fii Dakar fenn umpewul, fenn umpewul. Xam nañ kër Mandiaye, mënoon nañ fa dem kar ko këram, mais duñ bàyyi ba mu déplacé wu di seet si xaritam ñu koy kar. Rafetlu wu ma ko.
Mandiaye, nuyu naa la.
Waaw buur, maa ngi lay fay.
Man de fexe naa bu wër la ba ñu daje.
Yow xam lu ma lay woowee jinne ji quoi. Ah, man bu ma xamoon yaa ngi ñëw fii ak respect bi ma la jox, yaakaar naa ne xam naa ne sax doo ma fekk. Ah, xam naa ne bon, Yàlla dafa dogal ñu daje fi nii par hasard rek. Waaw, ndax Modou Amar moom sama grand la, sama xarit la, waaw, sama lépp la, wax dëgg Yàlla.
Naqar lu na nekk moom du moom, du yow la ñu tooñ, waaye moom la ñu tooñ, ndax yow da ngay ñëw ci moom.
Waaw, Yàlla baax na, Yàlla baax na, nañ bàyyi lépp rek ci loxo Yàlla.
Yàlla baax nañ bàyyi ci loxo Yàlla, loolu mooy la.
Waaw, nañ bàyyi lépp ci loxo Yàlla buur, ça veut tout dire. Waaw, nañ bàyyi lépp ci loxo suñu borom rek.
Foofu gars yi dañoo laal laalaake.
Waaw, foofu laa mën a yem.
Laalu ñu laalaake.
Nañ bàyyi lépp ci loxo Yàlla te nañu seetaan, waaw.
Mais Mandiaye, nañu seetaan, nañu seetaan moom baat bu xóot la de, nañu seetaan.
Buur, nañ bàyyi lépp ci loxo laawu buur. On verra.